Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Muy benn présumé homosexuel bu ñu jàpp ci HLM, koo xam ne dañu jàpp ni góor jigéen la. Ah waaw, dañu njort daal la ñuy wax mooy présumé. Ah, le reste nag moom mënuñu cee xuus. Mais daal biñ ko jàppee, gis ngeen image yi doon na jàll, ñu téye ko, futti ko ba mu dese culotte, as culotte la dese. Jàpp ko, dóor ko, dóor dóor, kenn ku ci nekk la nga mënoon ci xeetu dóor daal dóor nga ko, ndax mbooloo ko wër, mënut am fu mu jaar ba rëcc. Mais dafa mujj ñàkk ci bakkanam. Loolu tamit lu mat a wax la fii ci Sénégal. Ñu bari ñu ngi leen di tuumaal rey leen wala tuumaal leen tëj ci kaso bi, te leen di tuumaal nekkul. Maanaam tuuma dafa doy waar, lu doy waar la. Maanaam bala ngaa tuumaal nit ki, xam nga lislaam dafa am nu muy sàngee nit ki sutura. Ba kuy njaaloo sax, lislaam danaan la bala nga cee wax na ngeen doon ñeent. Ñeent ñi na kii jóge fii, kii jóge fii, kii jóge fii, kii jóge fële, te kenn woowu ci sa morom.
Kenn du bokk sa morom fa nga jóge.
Te nag waxul ba tey pareegul. Mu ne yéen ñeent ñëpp na ngeen fekke fu kuur gi di duggee ci biir tuq bi.
Waaye yow tam.
Loolu mooy waa jàngale la rek, jàngale la rek, fu kuur gi di duggee ci biir tuq bi nga gis ci teg ci sa bët.
Loolu toq sax laa gëj a dégg.
Su ko defee nga soog a mën a dénoncer. Est-ce que bala ñoo dénoncer nit Jimbori wala ñu koy waxal kii nangam la, est-ce que laajul ñu am preuve yu leer naññ soog koo mën a wax?
Xam nga Sénégal seen borom ñaari tur yomb naa régler, wax naa la.
Ñu koy régler.
Boo téyee xeesal duñ dem.
Bon.
Téye woon xeesal bi duñ dem. Comprendre nga li mu la wax? Parce que kuñ ci jàpp ci ñoom ma nga xeesal ba waxtaan.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Du noonu. Yaa ngi dégg? Ba pare wax naa la fii borom ñaari tur amu fi, ñu réew ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg? Ak ñu bëgg visa. Yaa ngi dégg? Bëgg a génn réew mi pour dem quoi. Mais xanaa am loo boo gisee luy raam, Aliou, gis nga nit da ngaa war a am ilm.
Ilmu mooy xam-xam.
Waaw.
Waaw.
Après nga am gis-gis, am fasaaxa, mu ñu mën la dénk. Gis nga njiit dafa am njiit. Say doom sax boo leen yaroon tey, est-ce que xam nga lu tax mag ñi daan jël siwo teg ko ci seen wet di fa naan wala ndaal? Xam nga lu tax? Si lañ doon tànn kan mooy njiitu kër gi. Xale bi war a doon njiitu kër gi, bu ñëwee buñ tegee pot bi ak niñ ko muuree, di nga gis mu ubbi tànk lu tolloog lim mën a naan, ubaat ko daal di sàng. Paa bi da koy marqué. Am na ko xam ne bu ñëwee day tànk naan ba pare tiimale ko ci kii bi ba pare yuriwaat ndox mi ci suuf.
Sànni pot.
Réew du noonu lañ koy yore. Gis nga ay buy ñëw nii mun nga ko xam, Aliou.
Waaw.
Parce que ni nga koy xamee mooy góor jigéen ñi, borom ñaari tur yi boobu ba léegi ñu ngi koy wax, gaa yi noppi ci. Mouvement bi marche fii, kii marche fii. Bu fekkee man maay kilifa réew mi, yaa ngi dégg, munoon nañ dogaale lii ba duñ dóor kenn. Yaa ngi dégg? Xoola borom ñaari tur léegi dañ ne kenn ku nekk, ñoom ñoo ko wax de, ñoom tubaab yi, kenn ku nekk am nga droit Yàlla def la góor nga ni jigéen nga. Du ñoom ñoo ko wax?
Nga bëgg a nekk.
Waaw.
Daganal ko kooku.
Waaw.
Ñu ne kenn ku nekk am nga droit Yàlla def la jigéen nga ni góor laa, du dëgg?
Waaw.
Mais kenn ku nekk ndax amoo droit bañ góor jigéen?
Waaw, loolu de moom
Boobu lañ fàtte.
Waxal.
Dañ koo fàtte dugal ci affaire yi.
Ñett yi daje yooyu nag, Aliou, dañ ko togg te gisuñu pàcc bële moo waral dóor yi.
Ndeysaan, tubaab bi juum na.
Yaa ngi dégg? Xoola dafa juum. Bu doon man la, man damay nangul ki bëgg a nekk góor jigéen. Yaa ngi dégg? Bu ma ko nangulee ba pare, man nangul ki bëggul góor jigéen, ma daa di teg seen bëgg-bëgg yi. Yaa bu ma ko tegee nag, Aliou, ma ku nekk ma ne ko boo jaaree fii lu la dal yow a Aliou, dóor yi jeex.
Ndeysaan, pourtant L'islam nii la tëralee aw yoonam nag.
C'est simple. Pour ah noonu la ko tëddalee. Barki démb gis nga fi ko xam ne dañ ko song di ko indil problème. Léegi xam nga lan la? Ñee lu ñu leen nangul moom nanguluñ ko loolu la demee. Aliou, waaw, yow tamit bëgguma góor jigéen, ñu ne ko di nga ko bëgg ba ne ko ñee dañoo am droit nekk seen góor jigéen, yow amoo droit nga bañ ko.
Est-ce que
Munul nekk. Ñee Yàlla def góor, Aliou, Yàlla def ma def góor, ma bañ ne jigéen laa, ñu nangul na ko. Waa belle-mère mi nee na bëggul góor guy jigéen jigéen lu waa belle-mère amu ci droit.
Waaw.
Xoola, man damay gis Sénégal léeg-léeg, xoola Seydina Mohamed Xam nga lu tax ñu tuddee ko xelam rafet torop?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fàtte nga ba ñu dindee mbalaanu kaaba gi, ñu teg ko xeet bu nekk ne moo koy aj pour sàngaat kaaba gi, delloo xeer ba ca kaw. Xoola ay xeet nekk fa xeex ba seen deret di nàcc. Ñu jekki-jekki ne nañ taxaw ci yoon wii, ku njëkk a fël fii ñu jox ko mu àtte ñu. Rek moom mu njëkk a fël. Bi mu ñëwee ñu ne ko ñun dañoo xeex fii 3 fan. Joolaa dafa bëgg a aj, séeréer na ko doo aj, pël bëgg a aj, kii olof ne ko doo aj. Mu ne man ngeen tànn, ñu ne waaw, mu ne teg leen mbalaan mi, ñu teg. Mu ne xeet yëpp wër leen ko, ñu wër. Mu ne nañ yëkkateendoo, ñu yëkkateendoo rek teg ca kaw. Xoolal lii.
Waaw, xeet wu ne gis ci boppam.
Xoola Aliou, ñun dañuy léeg-léeg dama fiy gis coow loo xam ne ci dëkk bi, man de maa ci gën a tuuti xel, mais dama naan lii dong moo koy régler mu jeex. Wallaahi lii rek moo koy régler ak ci jeex na Aliou, mais duñ ko def. Ci la ñuy nekk ba loolu jural ñu musiba gu xam ne. Xam nga kii ñu dóor mu dee.
Waaw.
Aliou, dañuy dóoraat keneen.
Déet waay sax.
Waaw, dañuy dóor ba pare. Gis nga ñun mën nañoo faj li ñuy faj te duñu yàq relation réew mi.
Ay dóor de moom.
Ba pare li ñu bëgg a def loo boroom réew mi, fii ngay gis koo xam ne day jàpp boroom réew mi def yow yaa tëdd guddi xalaat sa loi de ne boroom réew mi par force di nga ko def. Fii laa ko gisee de.
Ah.
Waxal rek.
Day doy na waar.
Ndax dala kaa mën a defal. Xoola ñun ñooy defal suñu bopp. Macky Sall suñu carte yee ko fi teg. Macky Sall ñun faluñu ko pour saaga ko ndey.
Mais bu dee askan bee bëgg loi boobu nag. Bu dee askan bee ko bëgg.
De waa loi bi askan sànq kay wax naa la li askan bi bëgg ak ñee li ñu bëgg neexuta li jënd.
Loi ak droit.
Waaw, wax nga lépp de moom.
Waxal Aliou. Ñee bàyyi ñee nee nañ lii lañ bëgg a doon. Léegi ñu ne la yii nga bëgg a doon, ñu ne waa ñu seet fank ñu seet ne la ah ndax nangu nga nangam pour nga doon ko fi. Ah Aliou.
Waaw.
Bu ñu seetee ñee li ñu nangu ne la ndax nangu nga nangam pour nga doon ko fi, bu la arrangé wul di nga abale.
D'accord.
Gisal Poutine, Vladimir Poutine xaw ma.
Vladimir Poutine.
Du jullit de, mais bañ ko indilee góor jigéen dafa ne amul problème. Ñu ne waaw, mu daan ne an terew ma ngeen sëyante, mais ñaari góor yu fi sëy ba déwén te indi leen ma doom ma rey leen.
Ah.
Nii la ko arrangé.
Léegi nag amatul.
Ah, di nga ko def. Moom nee na def leen, mais ñaar ñuñ fi takkante bu déwénee boo leen indiwul doom ma rey leen. Réew mi ak a neex a réglé.
D'accord.
Waaw.
Xale lan ngay wax ci boobu kaa yow?
Macky est-ce que tal na ko aussi?
Ku lum talul?
Suñu président bi nga xam ne moom lañ naan moo war a lijjanti, moo war a lijjanti.
Moo Moo ah déet, jiite réew te taloo ko loolu.
Est-ce que tal na dëkk bi aussi? Waaw, mais xam nga liggéey bi dafay bëri tellement. Waaw, dama bëgg a wax ni dañ ne en général président du am temps. Du am temps.
Du am temps wax la.
Amul temps, am xamul moo tax ma ne la sànq. Xamul sax li xew ci réew mi.
Du am temps ci Ban côté?
Mais ci côté par exemple toog jël, xam nga da ngeen ne moom dafa war a nekk ci réseaux sociaux di seetaan ak yooyu pour xam li xew ci dëkk bi, saagante yi ak yooyu.
Seetaan moom mën na ko bañ a def, mais am temps moom dafa war a am temps wu askan.
Mais ki nga xam ne mooy seetaan, est-ce que dina ko dem wax ji li muy seetaan, li muy gis?
Du ko wax loolu.
Ah waaw.
Day dem buñ
Déggoo ma ne la man président ku jàkkaarloo moom sa soxla sa poste ngay lijjanti.
Buñ ko naree yàq moom mooy daw boole.
Waaw, bàyyi ma yow
Loolu dong la.
Merci, mi ngi noonu.
Waaw.
Xam nga dañ naan nit balaa nga koy juger nga dem ba tegal sa bët. Wala nga séq ak moom, wala nga am foo jaar ak moom, wala ngay gisanteeg moom, wala nga xam ko. Sénégal dañuy wane ba tey seen bopp rek ci mën a sos ak mën a waxal nit loo xamante ni du dëgg, amoo ci benn preuve. Ndeysaan, xëy na Sénégalais la wala ñag la wala lan?
Ki ñu jàpp noonu.
Dafa xees, dafa xeesal.
Ah Ku xees pecc la de.
Est-ce que du puune? Parce que puune la ma gën a jox ko xeesal de.
Parce
Ah.
Waaw, parce que dafa xees trop trop.
Vidéo yi Mais vidéo mën na la def
Te yaram bi timpi tàmpawul benn yoon.
En tout cas Sénégal moom.
Ah?
Du sos de, day yokk.
Ñu jàpp ko def
Futti ko ba mu set.
Te amuñu ci dara lu leen leer. Mais mun na am mu xees xeesaay boo xam ne Yàlla moo ko teg.
Yooyu
Parce que en général ñooñu di xeesal, góor jigéen ñi xeesal, mais da ngay gis seen timpi tàmpa seen leen, mais kooku dafa xees de. Est-ce que melul noonu de nature?
Ku xees pecc la de.
Ah, ba pare benn ñaareel ba amuñu ci dara lu leen wóor ndax góor jigéen la wala du góor jigéen. Ñu dóor ko ba rey, kenn amul droit rey, Yàlla rek moo am droit rey. Gis nga?
Leer na la.
Non déedéet, man wax ma ni moom la, wax ma du moom, dama ne.
Bon, da nga ne amuñu si lu leen leer ñoom.
Bañ Waaw.
Ma ne yow tamit lu la leer ni moom tamit.
Waaw, mais parce que Alioune moo ko wax.
Waaw. Ñun amuñ ci lu leer.
Kenn amul lu la leer.
Amuñ ci lu leen leer.
Kenn amul lu la leer.
Présumé.
Présumé la ñu wax.
Wax.
Amul dara leerul. Bu fekkoon dañ ne dëggantaan njaay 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 góor jigéen la, maanaam nañ rey.
Nañ.
Nañ dóor quoi, dóor, parce que kenn war rey, Yàlla rey, parce que foofu laa toll. Jëmboor bàyyi ma say weer àbb naa la ko bu def émission, dégg nga. Kenn amul droit, benn nit doomu aadama moo amul droit rey doomu aadama, Yàlla mooy kii rey. Li tax ñu teg fi loi, boo gisee ni góor jigéen la wala dafa sàcc wala dafa fen wala def na naka su dul noonu, mais nga yóbbu ko ci yoon.
Mais est-ce que loi bi dëgër na pour mën a Dindi góor jigéen.
Waaw nag, déggoon naa ci loolu ne góor loi.
Damaa laaj nag.
Man mii maay laaj.
Waaw, ndeysaan.
Ah, en tout cas daal, xam nga lu may wax.
Amul benn problème.
Waaw, Aliou, gis nga yii nii li ma la wax rek.
Ma ne ko amul benn problème.
Waaw, nangul nañ la daal.
Doy na rek.
Nangul ñeneen ñi rek, jeex na daal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.